Ci waxtu wi xibaar yi dina fi teew ci kanam ak rédaction bi ci ñaareelu pàcc bi après 20 heures. Ñu dalal fi maître Moussa Sarr di avocat Papa Massata Diack mi nga xamante ne ni jamono ji procès moom ak papam tijji na fële ca Paris. Du ñàkk ñu dellusiwaat rek waxtaan ci li nga xamante ne moo di procès boobu nga xam ni jamono ji ñoom yenn avocat yu Papa Massata Diack ñu ngi fii ci réew mi. Pàcc bu njëkk bi ñu waxtaan ba tey ci wàllu alam bi ni ñu koy defee fan yi, ndax it coow li bëri na, déclaration it bëri na, waaye it dina baax ñu xam nit yi naka la ñu mën a def ba génn ci lu mel nii, wala sax ñu jële ci ay leçon ba fexe ba ñu indi loronge yu mel noonu ci fan yi ñu jëm. Moo tax tey ñu dalal professeur Papa Goumba Lo, nekk géologue environnementaliste, jiite it centre expérimental de recherche et d'études pour l'équipement. Professeur, dalal jàmm ci plateau bi.
Merci Aram ci dal bi.
Jërëjëf. Dinañ ñëw ni ma ko waxee sànq ci environnement, mais ñu njëkkee ci littoral bi, ndax mën naa ne fan yi moo xew, coow li bëri na, ay construction yu door ñu dakkal ko. Waaye bu ma ñëwee fu mel ni ci Phare des Mamelles, ndax foofu noonu gis nañ ne am na construction yoo xamante ni dooroon nañ ko fa, ndax loolu nekk na loo xamante ne dafay indi lorange bu ñu continuer ci askan bi.
Waaw Aram, loraange bi ça dépend ci ni ñu koy tuddee, parce que phare des Mamelles fi ñu bëgg a tabaxee noonu, ndox mu bari lay jóge ci phare bi di wàcc jëm ci tali bi, jëm ci suuf. Te suñ ko gasee gas boo xam ne gëstuñ ko bu baax, ndox mi mën na continuer di wal, di continuer di gas ba mën na yëngal partie côté Mamelles bi nga xam ne dafa féetee penku, parce que côté bi nekk soowu fa la géej gi nekk, mais côté bi nekk penku moom foofu suñ ko gasee bu ubbi ko ëllëg mën na am lu mu yàq ci tali bi.
Maanaam phare bi dafay mel ni en tout cas falaise bi ni mu nekkee genre digue lay doon pour wàññi ndox mi ci bërëb yi nekk à côté.
Waaw, c'est-à-dire que foofu soo ko gasee mais nga fexe ba am fu ndox mi jaar, parce que ndox mi jógee ci kaw phare bi ay 100 mètres la. Su jógee ci kaw di daw ba yeggee ci suuf fekk ñu gas fa pax, day gën a yàq li pax mi te day gën di yokk loraange.
Mais est-ce que war nañ ko gas?
Ah, war nañ ko gas, ndax ki koy gas xaw ma ndax am na droit gas ko wala amul droit gas ko, du ma dugg ci côté juridique, côté foncier bi. Mais lu ma wax rek côté techniquement, même suñ ko waree gas war na am ay précaution, war na am jumtuwaay yi ñuy def ba nga xam ne suñ ko gasee tamit du yàq.
Ci li nga gis, est-ce que jàpp nga ni njàngat boobu def nañ ko avant ñuy door liggéey bi?
Non, sama gis-gis peut-être jànguñu ko xam wala suñ ko jàngee tamit jëfewuñ ko. Waaw, parce que doo ñëw rek gas pax mu toll noonu, ëllëg ñu ngi jëm ci nawet bi, ndox mi ñëw wàcc dina yàq lu bari foofu. Donc nañ fexe ba ndox mi bi jóge ci kaw moom fu ñu ko canaliser mu bañ a yàq lu bari, parce que foofu ay xeer yoo xam ne su ci ndox jaaree day nekk ban. Te lu nekk ban rek après su wàccee ci tali bi wala mu day gën a gas daal. Su nekkee ban loolu dem leneen ñëw ndox mi diwaat ko mën na yéeg fii ak i fan. Suñ gasoon kàmbu 4 5 mètres, su nawet passé mën na yéeg 15 20 30 mètres, te après nawet bi su ñëwee, yenn nawet su ñëwee day gën a yàqu rek.
Conséquence bi lan lay doon ci dëkkuwaay yi finalement?
Non, mooy dëkkuwaay yi nekk foofu yëpp, ñi fa dëkk ñëpp dañuy commencé taa, ñi fa dëkk dañuy commencé aussi seen kër yi am ban, ku taawul ci ban na fee sa dëkk. Te tali bi xam nga fa soriwul tali bi. Ni ma gisee ñu ko gasee matul 15 20 mètres tali bi. Donc tali bi jógee ca kaw naka jógee côté camp bi.
Waaw.
Su ndox mi wàcc foofu tamit ndox mi dafay wàcc, tali bi yëpp day fees dell ak ban, te loolu baaxul ci ñuy dawal oto ak yu mel noonu. Donc daal sooy gas su ndox mi ñëwee war nga am foo ko jaarale ba ndox mi du yàq dara. Donc ci moom la ñuy wax ci tubaab dañuy war a def drainage bu baax, def ay kanu yu dëgër, mais doo ñëw rek gas. Ba ngay gas da ngay am plan boo xam ne plan d'aménagement boo xam ne su ndox mi ñëwee am na fu mu war a jaar.
Mais en général genre tabax yu mel noonu bu ñu ko waree def war na am étude d'impact environnemental.
Bien sûr.
Xam ne
Bien sûr, day am étude technique d'abord avant même étude d'impact environnemental, parce que étude d'impact environnemental bi ci ay étude technique lay basé. Environnementaliste bi xool la lu muy yàq ak lu muy yàq, war na xam d'abord techniquement foofu nu mel, su ndox ñëwee fu muy jaar, affaire yi moom la kii def étude d'impact environnemental ci lay sukkandiku pour def étude bu wóor, étude boo xam ne c'est validé au plan technique.
Alors am na ñeneen ñoo xamante ne tey bu ñu gisee lu mel noonu, ñu commencé di gas ci booru falaise bi, dañuy yaakaar ne lu mel noonu mun na tax ëllëg volcan bi yeewaat. Naam bu dee ne am nañu ay ñaan ak lépp tax ba volcan bi sedd, ndax loolu mën naa ne?
Non, affaire volcan moom beneen problème la, parce que volcan, ku xam volcan war nga xam ne volcan, tàngaay bu jóge suuf si, jóge suuf ay 20, 30, 40, 50 kilomètres. Buy jóge suuf si am yoon wu muy jaar, ñëw xar suuf si génn, mu nekk ay xeer yu tàng jër, ay xeer yoo xam dafay ruy ay 1200 degrés. Loolu mooy volcan. Te loolu fi mu toll ñun suñu jàngat, parce que man 1984 laa commencé jàngat volcan bi, 84 ba 88 dama ci def thèse pour xam ndax volcan bi day yeew wala du yeew. Jamono yooyu am nañ fi benn tremblement de terre 1984. Ñu bari xëy na mag ñoo koy fàttaliku. Le 22 mars 1984 à 10h15, boobu man maa ngi doon jàngale lycée Blaise Diagne, nekk enseignant bu ndaw. Dañu toog ba si yàgg, maa ngi woon salle 7D, ñu xam Blaise Diagne, suuf si commencé yëngu.
Jamono jooju.
Jamono jooju 1984. Gars yi nag ñëpp tiit, moo ëppoon tiitaange li fi am léegi. Ñu ne waaw, volcan day yeewu balaa ngoon, wër na dëkk bi yëpp, ñu ne volcan day yeewu ci suba sa soleil affolé. Ñun ñi nga xam ne dañoo jàng suuf ak ndox, ñu daje université waxtaan, échange, ñu ne ah, mën na ne, mën na am, mën na am, mën na bañ a am. Ñu ne ñi fa nekkoon, ñi doon encadré, professeur ne ma: Pablo, comme yaa gën a bari wax ci gars yi, kaa ñu dénk la ko nga gëstu ko, li ñuy posé question ñun kenn xamu ko ci. Léegi nag ci jamono yooyu la commencé di gëstu ba 1988 wër naa fu amoon volcan ci Sénégal, commencé boori Kédougou, Tambacounda, Diack, dem ba île du Cap-Vert yëpp, demaale Guinée fa nga xam ne aussi yëngatu woon na. Ñu xool gëstu suuf si, xam ne benn volcan bu nekkoon île du Cap-Vert moo waroon yeewu, mooy volcan Fogo boobu ngeen dégg. Fogo moo waroon yeewu, te Fogo 95 la yeewu. Donc sa xam nañu yan relation moom entre volcan Fogo ak volcan Dakar bi. Tant que Fogo ma ngay tàkk, Dakar du tàkk.
Kon benn inquiétude jarul ñu koy am.
Amatul inquiétude. Defe naa ne Dakar moom ni ko calculé am na possibilité tàkk nag, mais ay millions d'années ci kanam. Te loolu ñun suñu xam-xam may nañu ne mën nañu nelaw bu baax ci côté boobu. Donc volcan du tàkk. Waaye nag li taxoon volcan du tàkk ak fi suuf si doon jaar pour xar, parce que volcan aussi tàkk day xar. Xar na Mamel, xar na ba Mermoz. Mermoz sax amoon na benn volcan bu tàkkoon Mermoz, mais après volcan Mamel, parce que xar-xaru Mamel bi moo taxaw ba Mermoz tàkk. Mais léegi fi Mermoz ak Mamel yëpp dal nañu, mais ba léegi suuf saa ngi yëngu. Li ko commencé Dakar, ñu jëlee Cap Manuel, parce que Cap Manuel aussi volcan bu yàgg la woon, Gorée volcan bu yàgg la woon. Yooyu yëpp ñu ngi dal, waaye yëngatu yi am na ay xar-xar, ay yoon yu xar, ndox di fa jaar, muy yëngatu soo fa tabaxee sa kër, te mu ngi ci corniche bi yëpp.
Mais tey bu ñuy wax ay plan d'aménagement urbain bu Dakar, ndax xalaat gi googu noonu duñu ko bàyyi xel wala associé wuñ leen ci loolu nga xamante ne ñu ngi ko doon tëgg pour tabax dëkk bi?
Associé nañ ñu koy. Man xam naa architecte yu bari ak ay direction urbanisme yu bari, damay liggéey ak ñoom, réentuma ak ñoom fenn. Waaye nag problème mooy kan moo ko war saytu, kan moo war a saytu nu ñuy tabaxee, nan la ñuy appliquer plan d'aménagement bi. Est-ce que ñi nga xam ne jox nañ leen suuf, dañu leen ñu def étude de sol, gëstu suuf si ba fi ñuy tabax ñu xam lu fa nekk, lu fa yëngu ak nu ñu koy defee. Mais ñu bari ci études yi du ñu xool xar-xar yi, dañuy xool rek nga xam suuf si attan na. Mais suuf si mën na ko attan tey, suuf mu commencé yëngatu. Am na feneen, am gis nañ ay tabax. Soo demee par exemple Diamniadio, cité des cadres yu nekk foofu. Xamoon nañu suuf si mën na ko attan, ñu def ay étude géotechnique yu baax. Man centre bi nga xam ne mooy valider étude géotechnique mooy CEREC. Ci laa nekk directeur général depuis 15 ans. Donc su ñu waxee xoolal suuf si, du da ngay xool suuf si rek ne ban la wala xeer la wala leneen la daal di tabax. Da ngay xool mba xam suuf si day yëngatu, mba xam ëllëg ndox dina fa jaar, su fa ndox jaaree lu mën a yàq. Loolu yëpp mooy étude technique complète. Mais ñu bari ñu def ay étude technique complète, dañu naan ma dem ba tabax ni sama wet, donc man su ma tabaxee naa dëgër. Donc noonu la gars yi fait. Donc gëstu suuf bala ngay tabax lu am solo la, parce que ci suuf la yëpp lu jógee. Garab gi sax su taxee suuf boo xam ne dëgërul, garab gi lay daanu. Léegi nag il faut aussi nag, waxuma ak bâtiment yu am ay 5, 10, 5 étages, il faut ñu xool suuf si bu baax bala ñu tabax. Te diggante Li ñuy wax corniche bi, su ma commencé Cap Manuel, man may def sama thèse, maa ngi ko commencé port, jaar ci corniche bu ndaw bi, dem Cap Manuel, yéeg ndànk-ndànk, mètre par mètre, ba yegg Yoff.
Façade maritime ouest bi daal.
Façade maritime bi yëpp dugg naa ci île yëpp, dugg naa île des Madeleines, dugg naa île de Gorée, dugg naa île de Yoff, Ngor yëpp dugg naa fa xool, parce que man xool xeer yi ñu dundee, kañ lañ fa nekk, nu ñu màggee. Donc suuf si moom ak xar-xar yi nekk suuf si, fet fet yi nekk suuf si, fi ndox di jaar, fi yëngu. Gis naa ñu bari ñu ngi tabax ci corniche bi, gis naa kër yoo xam ne daf mu wóor dañuy yëngu ci.
Mais conséquence loolu noonu finalement lan la? Parce que tabax yi mi ngi bëri.
Waaw.
Malgré ñenn ñu ngi def alerte, ñi ngi def li nga xam ne jàpp nañ ne mooy seen wàll et tout, mais tabax yaa ngi continuer.
Waaw.
Sur le long terme wala moyen wala court terme sax, lan lay joxe finalement ci société bi?
Voilà. Xam nga alerte yooyu, moi je pense que du ay alerte technique dëgg. Alerte yëpp c'est des alertes politiques, ay alertes: est-ce que am nañu fa droit tabax, est-ce que amuñu fa droit tabax, mais kenn waxul nu ñu fay tabaxee ak lan lañ fa war a tabax. Su ma gëstoo ci alerte yooyu, am na ñu ne bu kenn tabax ci corniche bi.
Waaw.
Man ànduma ci. Xamul tax? Parce que gis naa ay jamono, ay gis naa ay secteur, gis naa foo xam ne kenn tabaxu fa te mu ngi daanu.
Muy fa.
Jëlal par exemple soo passé Point des Madeleines. Point des Madeleines mooy en face ministère des infrastructures wala en face direction des douanes.
Oui.
Foofu ñun bi ñu nekkee gone, maa ngi doon jàng lycée Vanvo, avant même camp Lat Dior moo fa nekkoon, mu daanu. Foofu dafa yàqu carrément.
Oui.
Camp Lat Dior jógee fa, ñu indi fa école des arts, mu daanu ba jeex. Amoon na sax benn CM Isaac Foster bu fa nekkoon, mu daanu ba jeex. Fi mu toll kenn tabaxu fa, mais soo fa rombee gis nga ne ña ngi fa def ay zinc, parce que tali ci bopp mi ngi daanu, mi ngi xar, mi ngi wàcc.
Muy wàcc.
Donc corniche bi dafa am naturellement day fet di ruus. Su ndox mi ñëwee mu taa, su taa ndox mi mu naan ndox, su xëy su naanee ndox ba pare dañuy daanu.
Mais loolu ndax amul dara luñ ci mën a def pour
Voilà, pour te dire rek ne naa yegg suñ li ñu ci war def mooy corniche soo ko bàyyee noonu dina dem ba jeex. Am na ñoo xam tey 1960 bi Senghor génnee loi bi domaine public maritime, ña nga woon à 200 mètres ci corniche bi, léegi ñu ngi à 100 mètres, parce que corniche bi ndox mi géej gi day avancé.
mi ngi avance.
Donc soo ko bàyyee moom kenn mu avancé. Soo ko essayé liggéey te xamoon na ci liggéey, mu ànd ak yow daanu. Donc am nu ñu koy defee, nu ñu koy tabaxee, ñun moom lañ jàng ba nga xam ne mën nga dëkk ak moom te du daanu. Te pour dégg naa ñu naan nañ toj kër yi pour def yeneen kër.
Aménager ay tabax yoo xamante ne dina approprié par rapport ak littoral
Voilà. Mais loolu ba nga koy def, da ngay maîtriser d'abord ne lii laa bëgg sama corniche.
bi.
Mooy da nga am un plan d'aménagement concerté. Te tey man sama xel daf ne dañu war a réhabiliter domaine public maritime. Mooy fi nga xam ne amoon na domaine public maritime ba géej gi lekk ko, il faut ñu delloowaat domaine public maritime fa mu newoon il y a 60 ans wala il y a 100 ans wala il y a 120 ans. Ñun gis nañu yëpp, am nañ ci carte yoo xam ne mën nañu wax par exemple fu géej gi toll woon il y a 20 ans, il y a 30 ans, il y a 40 ans, il y a 150 ans, yëpp mën nañu ko def.
Est-ce que tey dafa am ay type de construction yoo xamante ne moo war a nekk ci littoral
Mais type de construction bi mooy type suuf boo bu fa nekk d'abord. Mais tey mën nañ delloo suuf si, jox ko anam yoo xam ne construction boo bëgg mën ko fa def, mais na nga xam li nga fa bëgg a def. Donc suñuy wax plan mooy da nga xalaat ni fii laa jëm, fii laa jëm, nu ma fay demee, yan xeer laa fay def, fu ma koy teg, parce que xam nañ ndox mi ni mu ñëwee, xam nañ doole ndox mi, xam nañ xóotaay géej gi, xam nañ xeer bu nekk lu mu attan ak lu mu attan.
bi? D'accord.
Te tey suñu neexoon tey mën nañu delluwaat géej gi 120 mètres ci kanam. Ah, suñ ko delloon tey 120 mètres suñ kanam, da nga gis ne géej gi dañ koy maîtriser, maîtriser xeer yi, maîtriser dëgëraayu suuf si nga xam ne dañu fay tabax. Te suñ ko defee 120 mètres tey, dama la jox exemple rek, suñ fa defoon 120 mètres, même tey ñi nga xam ne dañu leen di toj, soxlaatuñu toj leen, ñooñu ils seront à 120 mètres, on aura 100 mètres yoo xam ne yu bees yoo xam ne ñëpp mën nañu ci dëkk, ku bëgg dëkk ñu xam ne ñu fay dëkkee.
Mais loolu naka lañ koy amee?
Ba pare ñu am 100 mètres yoo xam ne kenn moom ko, ñëpp ci bokk. Donc tey au lieu ñuy toj, dañu war a réhabiliter domaine public maritime bi, réaménager pour que ñun suñu littoral bi ñu bañ di daw littoral bi, mais ñu nekk ci biir littoral bi, liggéey littoral bi.
Naka la ñuy réaménager?
Réaménager boobu moo la tey, xam nga tey soo demee am nga dëkk yoo xam ne yaa ngi dégg Hollande, yaa ngi dégg Japon.
Oui.
Lu ñu gën a jege mooy waa Maroc. Hassan II mi bëggee tabax Jumaam amul fu mu ko tabax. Dafa defar ay anam yoo xam ne puus na géej gi ba géej gi dem, mu tabax jumaam, parce que daf ko doon bàyyi noonu, at mu nekk géej gi dugg ci dëkk bi di yàq. Mu ne fii géej gi dugg ci dëkk bi, jël ay anam yoo xam ne defar na fa lu dëgër loo xam ne mën na fa tabax loo xam ne su ko neex mu def palais royal, mais dafa ne ma fay def jaamukaay Yàlla. Ba pare bi mu ko defaree ba pare, corniche bi jógee commencé ci palais Hassan II, kii juma Hassan II bi, ba toute la corniche de Casablanca, dañ ko pousse de 60 à 80 mètres.
Lan la Ay pic la?
Du ay pic.
Dig la?
Tey Su ma loon wax tey mooy tey ñu jël ni ma ko tuddee ay tétrapodes.
lan la? Muy lan?
Mooy ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy tabax, dañ koy móol, ay móol yoo xam ne móol bu nekk ñeenti tànk lay am. Xam nga ñetti tànk si tax yu daanu.
Oui.
Léegi benn tànk bi nekk ci kaw mooy baat bi, ci la géej gi dal di tas. Man dem naa Japon, liggéey naa ak japonais yi ci loolu. Defar nañu xëgg bi gën a rëy ci monde bi boo xam ne dañ koy aéroport la. Soo demee na ko aéroport Kansai, def nañ fa benn aéroport boo xam ne ay centaine d'hectares la, te ci biir géej gi la nekkoon, parce que ñoom dañu xool ne soxla nañu aéroport te géej gaa ngi seen kanam. Donc loolu ma lay wax noonu, tey suñu neexoon tey ñu def ay xëgg, suñ ko bëggee tuddee ay île yoo xam ne ñu ngi en face de notre littoral, te îles yooyu nag ñoom ñooy tas lépp loo xam ne day géej la, lépp loo xam ne gannax la boo xam dafa ñëw di dal ci géej gi, di dal ci côte bi, di jël xeer yi. Te am nañ xeer yoo xam ne gëstu nañ ko bu baax. Man 40 at ngi ni may nekk ci xeer yooyu. Xeer yooyu ña nga fees del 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 Mboro.
Est-ce que tey amul loolu noonu pour nga def ko laajul boo xaalis bu bëree bëri bëri, ndax loolu mu ngi fi investissement bu diis boobu noonu?
Waaw, mais xam nga investissement, quand su ma aménagement, kuy investir da ngay investir pour mu jur xaalis.
Oui.
Léegi tey nii, au lieu ñu bay corniche muy reculer nii, ñu ne bu ko kenn laal, muy reculer bay lekk tali bi. Soo demee tey en face ministère des infrastructures bu yàgg ba, tali baa ngi dem, ñu ngi ko sàngee ñetti at nii. Léegi am nañu moyen, am nañu kattan seet ay ñoo xam ne ay privé yoo xam ne bëgg nañ corniche bi baax, parce que bëgg nañ fa def seen hôtel, bëgg nañ fa def seen ay magasin, bëgg nañ fa def ay kër. Suñ ko defoon tey ak même maa ngi ci ma wax toujours ci problème érosion bi, ñu ngi wax aussi Ndar.
Oui.
Fii mu toll ndox maa ngi fay dugg ci brèche bi. Waxtaan naa ko ak ñu bari, waxtaan naa ko waa Ndar, waxtaan naa ko waa UNESCO, waxtaan naa ko ak ñeen, waxtaan naa ko sax ay sama naataango yu nekk Afrique, ay scientifique yoo xam ne maay président commission bi diggante Mauritanie ba beneen. Am nañ commission boo xam ne dañuy gëstu lépp loo xam ne day yàq littoral jëm géej. Donc d'accord nañ ne tey suñ jëloon ay na ko tudd îles yooyu, ñu jël xëgg yooyu mesurer, parce que xam nañ profondeur bi, xam nañu fu xeer yi nekk, xam nañ nu ñu koy tabaxee, xam nañ nu mu attan. Tey mën nañu def ay îlots yu rafet yoo xam ne muy gën dëgër nag yu Dubaï. Du ñu wax ne dañu def comme Dubaï, parce que Dubaï suuf lañu def, ñun ay xeer lañu teg, xeer yoo xam ne xeer yooyu.
Te ngeen ne am na fii Mboro.
Mi ngi fii. Xeer boobu soo ko dugalee ci géej gi mën na def 1500 ans ci biir géej gi, 1500 at ci biir géej gi, du fos 1 centimètre. Ñëpp xam nañu xeer yooyu. Donc tey problème mooy ñu am yéene bëgg a protéger côte bi. Te su ma la jógee ne la maa ngi lay wax affaire ñu def ay île.
Oui.
Xam nga soo xoolee bu baax Sénégal, mën naa joxe exemple yu simple en Sénégal. Tubaab yi bi ñu jógee Saint-Louis bëgg a def port Dakar, xam nga bi ñu yegsee fii mën nañu ko def Cap Manuel, mën nañu ko def fii en face Mamelles, mën nañu ko def Pointe des Almadies, mais ñu dem ba foo xam ne fu gën a làqu port Dakar, parce que port Dakar lu géej yëngu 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 yëngu, port Dakar mosoo dégg ñu yëngu la, parce que île de Gorée moo koy protégé. Mosoo dégg ñu ne Soumbédioune jël nañ seen gaal ñu ngay daw parce que ndox maa ngi ñëw, parce que ganax gaa ngi ñëw, parce que île des Madeleines moo leen protégé.
D'accord.
Yoff même fa góor gu baax gi tudd Seydina Limamou Laye am na ay ñaan, waaye lu bëri aussi île de Yoff ci la nekk. Ah donc yu mel noonu ak yu bëri la nga xam ne tey suñu jëloon ay îles yoo xam ne dañ ko mesurer. Ndar, ma jël Ndar, lu tax île de Ndar ci boppam, dëkku Ndar bi fi tubaab bi dëkkoon, lu tax ndox ma su fa dugg? Parce que Goxu Mbaaj ak Guet Ndar ay ñaari île la yoo xam ne dañu protégé.
Mais Langue de Barbarie, brèche bi.
Mais Langue de Barbarie ñee ko ubbi, dañ ko ubbi.
Langue de Barbarie dañ ko ubbi, mais bi ñu ko ubbee après dañ ko fàtte. Mais suñ ko ubbi woon 3 ou 4 jours après, mën nañu ko régler. Mais kenn toppatoo ko jusqu'à présent, kenn toppatoo ko, parce que li ngay wax ne léegi littoral, lan mooy problème littoral bi, lan mooy problème corniche bi? Su ñëpp di wax, c'est parce que amul benn autorité boo xam ne moo war a wax ñi si déglu. Léegi ñëppay wax, te ñu bari ñuy wax xamuñu.
Amuñu ci xam-xam.
Amuñu ci xam-xam. Ñu bari dañaan rek bàyyi ñu suñu île bi, bàyyi ñu suñu côte bi, bu ko kenn laal. Mais xamuñu ne suñ ko laal.
Bu fekkee yéen ci ñi war a wax ngeen bokk, lu tax yéen duñ leen dégg?
Ah, mais bala ñu may dégg, ñu mel ni yéen woo ma. Xam nga du ma jël sama làmmiñ ji taxaw ci mbedd mi di wax. Bu la may wax, il faut télévision bu mel ni yow wala RTS wala kenn woo ma. Te dañuy seetlu ne xam-xam yi, bala ngeen di woo rek ñi nga xam ne wax nañ ba sonn, ñi xam ne xamuñu dara, ba wax ba jeex, ngeen soog di woo borom xam-xam. Su ngeen amee problème, da ngeen di war a taxaw ak borom xam-xam yi, seet borom xam-xam yi. Ni ngeen amee possibilité di gis artistes yi, am possibilité di gis ñi mën fecc, am artiste am kii di gis ñi nga xam ne dañu waaraat ak yooyu, ngeen war a am aussi de temps en temps ngeen gëstu seet ñi am xam-xam.
Professeur, foofu na dama leen di mere parce que yaa ngi rob fi nga joxe sànq wetu bloc des Madeleines, di gis corniche bi mi ngi wàññeeku.
Waaw.
Yenn zone yi tamit gis nga ni foofu noonu érosion côtière bi yokku na.
Waaw.
Te pourtant yow am nga ci ay études yoo def, réflexion yu la permettre tey nga mën ko joxe, ñu sukkandiku ci pour loolu ñu mën ci gagner. Pour intérêt ñëpp la. Pourquoi di xaar pour que ñu lay fekk si di la laaj, alors que yow am nga loolu te xam nga ni boo ko waxee mu jëriñ ñëpp?
Xam nga, professeur, lan mooy liggéeyam d'abord? Mooy jàngale. Naa ko jàngal ñëpp ñi nga xam ne mas nañ jaar sama loxo, yëg nañ ko. Autorités yi ñi gën a mag, ñi nga xam ne ñooy décider, yëg nañ ko.
Oui.
Mën naa wax à commencer par le président de la République, ministre des mines, ministre de l'environnement, ñëpp war nañ ko xam. Xam nañ ko parce que xam nañ ne maa ngi koy jàngal, bind naa ko, dinaa ko wax ci télévision yi.
Xanaa da leen intéressé wul?
Ah non, intéressé na leen, je sais que intéressé na leen. D'ailleurs je sais que moom au plus haut niveau, su ma waxee sama dikk rek, président de la République moom géologue xam nga. Moom intéressé na ko. Moom xam-xamam li may wax nii, peut-être am na loo xam ne si toogal fi mën na leen ci yokkal dara, parce que am na lu mu jàng ci corniche moom it te xam na ko. Léegi nag am na ñu war a jottali, am na ministre yi, am na yenn directeurs yoo xam ne ñoo war a gëstu loolu, parce que président de la République moom mooy tam sax ci mbedd mi toj ay xeer wala di wax lii. Génn na ay loi, génn na ay règlement, il faut que ñu mën a toppatoo règlement yi, ñu appliquer ko. Mooy dama la amul autorité, war na am autorité stratégie boo xam ne moo war a jóg daal ne lii warul dem. Président wax na ci ba sonn. Dégg nañ ay conseil des ministres yu bari, président ne ñu sauvegarder corniche bi, nañ def lii, nañ arrêté construction yi, wax na ba sonn. Waaye du moom mooy téye yatam taxaw ci mbedd mi di wax. Il faut mu am benn autorité ci diggante environnement, urbanisme, les mairies, tout ça. Mu am ñoo xam ne xam nañ ne ay borom xam-xam comme man ak ñeneen ñi ngi fi, suñu boolee daanaka wax nu ñu koy defee.
D'accord.
Ak fu ñu jëlee xaalis bi sax xam nañ ko, nu ñu koy defee, fu ñu jëlee xaalis bi xam nañ ko ak nu muy demee. Donc loolu moom amuñu ci benn problème. Léegi nag journaliste yi yéen a ci des.
Non, ñun ñu ngi def suñu wàll.
Waaw waaw.
Ci li nga xamante ne jot nga ko gis si corniche bi, prévision boo ko doon def tey, ñaata at la ñuy toog ne ah lu mel ni kat buñ ci deful dara fii ak tant d'années lii la ñuy jural?
1984 ba léegi maa ngi koy wax. Am naa jamono ma ne leen suñ deful dara diggante hôpital Dantec ak Cap Manuel bi ma koy wax, dina ma sa dagg. Boobu palais de justice sax jógagul woon. Xam nga palais de justice dem na ba yëngatu ba ñu jóge fa.
Oui.
Gis nañ ne gannaaw corniche bu ndaw bi, soo jógee port bi jëm BCEAO, doon na yëngu-yëngu yu métti yoo xam ne fii ñu toll ñu ngi koy defar. Parce que suñu waxee gaa yi ngi koy dégg, ñu ngi def. Soo demee gannaaw palais de la République fi mu toll foofu aussi suuf si foofu ñu ngi koy defar. Donc ñu ngi wax, ñu ngi defar, mais gars yi li ñu wax xooluñu lu ñu def, dañuy seet li manqué. Or li manqué ndànk-ndànk la ñëw, il faut que ñu teg borom xam-xam yi ñu wax. Par exemple tey su amuloon ku gas ci gannaaw Mamelles, man sama thèse ci Mamelles laa ko defee. 1988 laa génne ne Mamelles dootu yëngatu, waaye il faut ñu def lii, il faut ñu def lii. Li ma bind ci corniche bi ak ñi ma encadré, am na ñoo xam ne jàngal naa leen, tey ña nga Japon wala ña nga Canada di jàngale xeer ak suuf ak ndox. Ah mais man maa ngi laboratoire boo xam ne ñooy gëstu fépp fu ñu defar digue, fépp fu ñu defar tabax bu dëgër ak télé yooyu. Ah léeg-léeg gars yi dañuy tëb SEREC, dañ koy tëb, c'est le laboratoire national du travaux et du bâtiment bu war a wax xeer bu jóg fu ñu ko war a duggee ak nu fa war a taxawee. Mais léeg-léeg gars yi dañuy bàyyi dem dem.
Ah professeur, loolu ndax loolu moo tax nga toog banque say loxo daan ne buñ ma woowu duma lii dañ leen di tëb moo tax.
Non, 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 xam nga banque sa loxo, xam nga léegi mën naa wax su ma neexoon ma xoosaat leen tuuti. Journalistes yi, politiciens yi la gën a intéressé.
Politicien su ubbee gémmiñam rek, gaa yëpp daw ci moom. Ah, waa ji wax na lii, waa ji wax na lii. Mais ñun scientifique suñu doon wax, dañu ah, kii de li muy wax daf ñuy tiital wala amul njariñ. Sénégalais yi suuf amul leen njariñ. Ñoom suuf jënd ak jaay lañ ci xam. Xamuñu ne suuf ci la garab di sax. Xamuñu ne suuf ci la ndox di génnee. Xamuñu ne suuf, keroog maa ngi bind ne Sénégal dañu am lu gën a am importance ci monde bi. Ba pare Yàlla bind ko, mooy suuf ak ndox.
Te jëriñoo wuñ ko.
Soo seetee suuf ak ndox, moom la Yàlla ëpp lu mu wax ci alxuraan. Te suuf, même soo dee def histoire, toujours dañu naan suuf, da nga l'âge de la pierre polie, l'âge de la pierre taillée, toujours pierre bi la ñuy wax, l'âge des métaux. Xam nga l'âge des métaux mooy lan? Suñu amuloon l'âge du feu, mooy ñu xoos ñaari xeer mu génne safara, moo indi safara. Te bi ñu amee safara.
Très bien.
La bi ñu indee safara.
D'accord.
La ñu déglu rek, bi ñu indee safara la ñu mën a fondre pierre yi pour def génne métaux. Te aujourd'hui on est à l'âge toujours de la pierre, on est à l'âge de l'huile de la pierre, c'est le pétrole.
Merci beaucoup, professeur Papa Goumba Lo. Dinañ ñëwaat si moom si kanam, ñu dem seetaan publicité.